Sylla, xam naa léegi koor, maam muurum koor moom mooy lan ak lu mu si jariñ?
Waaw, muurum koor day mooy saraxu koor. Maanaam yonent daf ñu digal bu ñu wooree ba koor gi di jeex ñu génne ab sarax. Sarax boobu nag dafa am doole, ñu tuddee ko zakatul fitri, maanaam azakay koor gi. Li muy jëriñ nag ak a bare. Bi ci njëkk mooy day laabal sa koor. Xam nga aji woor mën ngaa woor fen, mbaa nga jëw, mbaa nga déglu lu xaraam, mbaa ngay xool lu xaraam, mbaa nga def lu ñu sib. Yii boo ko defee sa koor gi day tâche.
Li koy nettoyé.
Waaw, fen du yàqu koor, mais nag day taqal sa koor, koy taachal. Bu doon yëre bu weex nga sol, day def ay tilim tilim, tache tache yooyu. Jëw da koy def. Jëw du yàqu koor, mais day taasal koor. Fen du yàqu koor, rambaaj du yàqu koor, jaxase aw nit, déglu lu xaraam.
Ah, boo jaxasee nit baa bu ñu xeexee koor gi du yàqu?
Non, du yàqu koor gi, waaye Waaw, même bu ñu xeexee sax.
xeex xeex xeex. Xeex du yàqu koor.
Non, xeex du yàqu koor. Ñàkk xeex nag moo gën, parce que ku woor, yoon salaa salaam moo dafa ne bu la nit tappaasee mu xuloog yow mbaa mu bëgg xeex ak ne ko inni saa'imun, man damaa woor. Nee na bu la nit saagaa ne ko damaa woor. Bu bëggee xeex ak yow ne ko man damaa woor.
Mu gën a wóor de.
C'est-à-dire kon loolu tamit baax na, mais nag du yàqu koor gi, mais day taasal say koor. Taas taas yooyu nag muuru koor da koy raxas. Beneen bi ci des, dafay jëriñ miskin mi. Maanaam am na ñoo xam ne bisu feet gii ñu war a dëgmal muy korité, ñëpp war ko féete ci njaboot gi, parce que l'islam moo ko décrété ne ginnaaw bi ma leen woorloo 30 fan wala 29, may naa leen bésu tey bi, feetu leen, soppi leen togg yi, sol leen yëre yu bees, sangu leen, watu leen, daggu leen seen we. Maanaam bés bi daal na neex, bu ci kenn mer. Léegi nag bés boobu l'islam moo ko santaane, mais am na ñu ñàkk ñu ko munta matale. Mu ne kon nag yéen ñi doon woor, génne leen sarax ngeen jox ko ñu ñàkk ñooñu, parce que ñooñu mën a dajale def feet bi ni ñëpp. Moo tax muuru koor bu jaaree yoon, bésu korité ñëpp a war a korité, ndax ñi am ñëpp ak ñi amul la ko l'islam di génneloo. Su dee mën nga, danga koy génne. Kër gu nekk, bopp bu fa nekk day génne azaka, moo xam woor na wala woorul. Même liir ba sax day génne. Même bu wóorul day génne azaka. Bopp la ñuy compter, ñaata nit a fi nekk? Ñu ne 10 nit a fi nekk. Ñu ne 10 nit yi na ku nekk génne 4 mudd. Mudd mooy boo defee nii sa loxo, sa ñaari loxo yi, nga duy ko nii ceeb wala dugub ba mu fees benn bi nii, loolu mooy mudd. Boo ko amee ñeenti yoon nag, loolu mooy benn muuru koor. C'est-à-dire kon benn nit bu nekk lum gàtt gàtt dana jege 2 kilos wala 2 kilos 300 jàpp 2 kilos 500, maanaam 2 kilo genn wàll liibar wala 2 kilo ak liibar. Loolu benn bopp bu nekk moom lay génne, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, ñu waajalee ko seen bés, ndax bu bés baa ñu mën a togg añ, parce que bés boobu kenn du ko woor, dafa xaraam. Loo bëgg-bëgg Yàlla, loo bëgg-bëgg jaamu Yàlla, bésu korité boo ko wooree da ngay am bàkkaar. Kon bés boobu comme ñëpp a war a dund, ñu ne génne leen sarax bi jox ko jaamu Yàlla yi.
Léegi kooku génne leen ko.
Te Waaw, te ñi ngi koy génnee.
jox ko jaamu Yàlla yi. Waaw, xaalis damaa bëggoon laaj ba xam ndax mën naa nekk xaalis wala da ngay natt nii.
Waaw, am na ñu ne mën na nekk xaalis.
Am na ñu ne.
Waaw, mais imam Malik moom dafa lànk. Mais tey lu mel ni mazhabu imam Shafi ak xambaliyuun yi, ñoom aayaluñ ne mën nañ ko wecci xaalis, parce que tey ci jamono nit ki mën nga koo jox ceeb bi te fekk xaalis bee ko gënal. Ñoom dañoo tekki mbir mi, commentaire ko. Mais imam Malik dafa ne comme yonent da ko daan joxe li ñuy dund, ba pare ne joxe leen li ngeen di dundee. Parce que def ne ñi ngi koy génnee ci li ëpp ca la waa dëkk ba di dundee. Ñu ne bu dee Ndakaaru li fi ëpp ñuy dundee ceeb la. Xëy na bu doon kaw ga ci ay jamono li ëpp li ñuy dundee dugub la. Xaw ma nag léegi daa mel ni ceeb bi tas na fépp de.
Ah, mais bu fekkee ni loolu ñuy génne dañ ko bëgg a génne pour moom mu waajal korite gi mën a noos.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que kon mënoo koo génneel ay pomme de terre ak maam ndax mu mën a def sauce?
Déet, mais dundee woo loolu. Dañoo bëgg mu nekk li ngay dundee.
Est-ce que kon boo ko joxee ceeb bi du togg ceeb ci bisu korite gi?
Ah waaw.
Ak cere pepp mi mu togg si cere si bisu korite gi.
Ah waaw, moo tax
yow nga lekk sa sauce, yow nga lekk sa sauce, sa tufe.
Waaw, comme fii ñi ngi lekk ceeb, ñi ngi lekk dugub, loolu boo ko génnee day wér. Na nekk li ñuy dundee rek ñun ci dëkk bi. Donte nag li ëpp ci li ñuy dundee ku ne xam ne ne mooy ceeb mbaa dugub. C'est-à-dire kon boo joxee ceeb ak dugub wàcc nga. Léegi nag
mais moom bu ko neexee mu dem jaay ko, jël xaalis ba ndugg.
Ah waaw.
Dem.
Waaw, moom bu ko neexoon ñu jox ko ay muuru koor, mu am saako, ñaari saako, ñetti saako, mu jël saako bu yóbbu ci boutique ba jaay ko, dem jëndee ko ndawal. Su ko neexee mu jël ceeb bi togg, su ko neexee mu jaay ceeb.
Waaw, loolu de leer na moom.
Léegi nag ñi nga xam ne dañoo wax ne kenn du ko génne ci xaalis, ñoom dañ ne yow comme am nga possibilité jaay ceeb bi, kenn terewula ko, bu ñëwee jaayal ceeb bi bu la neexee.
Waaw.
Ñee ne déedéet, comme boo koy jaay njëg gi day wàññeeku, nañ la may possibilité waa ji jox la ko xaalis rek nga dem jënd li ngay jënd, fay say ñaw, def affaire yu mel noonu. Mais bu dee ci ñi tënku mazhab bu Imam Malik moom dañ
Waaw, ndax bu nekkee da ngaa génne xaalis moom, xanaa nga natt ko noo koy mën a natt ay kilo ceeb nangam lay jar.
Da ngay da nga naan 2 kilo ñaata lay jar? Ñu ne la kilo bi 100 la ci misaal, xaw ma nag, wax dëgg Yàlla damay wax rek. Bu dee kilo bi 100 la, nga def 2 kilo ak xaaj, day nekk 1250 à peu près, parce que ceeb bi dafa am yuy jar 500, am yuy jar lu ko ëpp. Bon, mais nag li lislaam bëgg mooy bi diggu doomu. Su amee bu cher, am bu yomb lool, am bu ne ci digg bi, jëleel bi ci digg bi, surtout bu dee yow boobu ngay dundee. Mais nag bu dee yow bu cher bi nga daan dundee, bu cher bi ngay génne. Su dee bu diggu doomu bi nga daan dundee, moom ngay génne. Su dee bi gën a yomb nga daan dundee it, moom ngay génne yow. Mais nag su dee koo xam ne day varier yépp, jëleel bi diggu doomu rek nga joxe ko. Su dee xaalis bi ngay joxe, da ngay xayma na muy toll nga def ko.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla.